Salaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV, ñu ngi tey fii si Grand Yoff, si terrain Grand Yoff, dox rek ba daje fekk suñu copain muy kan, muy Ousseynou Diop. Ousseynou, lan ngay def fii heure bi tey nii?
Non, yaa ma génn rek, yaa ma.
Ah, maa la génnee.
Waaw, dama doon loolu quoi, dal jàmm quoi.
Dëgg la, mais ziar naa la lu bare bare, namoon naa la, gëj nañ def waxtaan.
Waaw, gëj nañ def waxtaan, loolu
Ousseynou ak Iba Kane ci biir oto bi.
Loolu yàgg na.
Nuyu naa la, ma bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan ak ñi lay bëggee.
Waaw, fan si Waaw, surtout ñi may topp sama ginnaaw, ñi may bëggee te Yàlla rek tax. Waaw, ñooñu ñëpp maa ngi di bëggee bu baax.
Bëggee bu baax.
Waaw, fan si club bi nga ñi may topp, ñi nga xam ne Ousseynou Diop rek la ñuy déglu.
D'accord.
Di leen wax ne abonné leen seen Iba Kane, seen baay.
Iba Kane TV mooy chaîne bu wóor bi.
Mooy seen wóor.
Mais kañ ngay ñaanal chaîne mu am ay caméra, ay télé, ay studio yooyu?
Ndax nanga Olof Njaay nee na nanga nanga mooy jàpp golo.
Loolu am na, loolu am na.
Waaw, jeex na.
Mais naka mu nag?
Ñu may bëgg bu baax.
Yaa ngi noppalu temps yi?
Waaw, maa ngi dalu bu baax.
Bi mu lay mujjee jël, ñoo ngi mujjee gisee Pikine, diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Nga sonnoon loolu, sa kanam gi neew yi, xam nga coono guddi googu, coono samedi googu, loo ñu si mun a may samedi?
Non, soo fanaanee liggéey, xëyaat di liggéey dafay metti quoi. Dafay metti, loolu kese la woon.
Samedi bi nan nga lan nga liggéey si samedi bi?
Non, loolu yëpp am jàll na quoi. Li sama kanam laay xool, waaw.
Ah, metti woon na.
Non, yomb na pour man moom lu yomb na. Man dara mettiwul si man.
Dara mettiwul. Ñu bëri combat boobu, yow li nga si waxoon yëpp, man dafa mel ni film bi dañ ma ko tegal nii rek, Sa Thiès Modou Lo.
Waaw, mais lépp Yàlla la nag, lépp Yàlla suñu borom la quoi.
Mais yow
Yàlla mooy moom xam-xamam di ko may ku ko neex.
Mais yow bëggoon mu xamoon nga di nga doon junju Sa Thiès nga bëgg doon waxal wala?
Loolu dama combat bu romb la. Waaw, dañ wax li ñëwaat sama kanam, loolu moo dàq quoi. Mais li romb moom.
Daanu Modou Lo bett na la.
Waaw, loolu wax nañ si ba pare, loolu jàll na quoi. Voilà, donc nañ wax fan si li may liggéey. Maa ngi si fajara bi jinne yi. Xam nga ku saytaane jàpp, rab jàpp la, yooyu maa ngi si loolu. Waaw, di wax xëccoo maa ci man. Waaw, di wax gars yi numéro maa ngi noonu 77 la. 619 93 71.
Kon faj bi
Je pense que mën naa ak mënuma nekkatul woon lu may toog di wax quoi.
Déedéet.
Loolu dama koo dépassé.
Mais xes xam ñu bëri dañu bëggoon nga dem VAR.
Waaw, sama Yàlla may, Yàlla mooy yóbbaale VAR, mais du ñi man, du sëriñ ñi ne si internet bi ñoo may yóbbu VAR. Amuñu xam-xam.
Dëgg la.
Amuñu xam-xam, wax naa leen ko gauche, wax naa leen ko au droite. Amuñu xam-xam. Seen gis-gis baaxul. Dañuy tâtonner, buñ si dalee. Rey kaaw maa ni rey gars yi. Mais amuñu xam-xam quoi.
Dëgg la.
Te je pense waxoon naa leen ko. Nee naa leen dama leen di épinglé, yóbbu leen VAR. Donc dem nañ VAR ñoom ñëpp.
Mais sëriñ yi daanu si ren dafa bari.
Waaw, parce que amuñu xam-xam. Ku am xam-xam nooy daanu? Daanu daa yomb ku am xam-xam.
Déedéet.
Soo amulee di tâtonner, di nga daanu daanuwaat. Cool yi bari woon na ci, mais xamoon naa ne cool yi dañuy dem VAR. Mais Yàlla bari na sutura.
Yàlla bëri na sutura. Sa Thiès léegi mooy roi des arènes.
Waaw, loolu am na ba pare. Sa Thiès mooy roi, ku ne xam na ko.
Roi bi dina yàgg si moom.
Non, xam nga man moom mënu ma, du ma toog naa roi bi day yàgg ak du yàgg quoi. Waaw, parce que loolu moom dafay mel ni leneen la quoi.
Day mel da nga toog place Yàlla.
Waaw, roi bi dina yàgg ak du yàgg moom. Loolu jéewuma sax di ko xulli.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi si li ne sama kanam. Waaw, li nekk sama kanam daal ci laa nekk.
Ci la nga nekk.
Mais lu ma weesu moom, wax dëgg Yàlla, romb naa ko.
Romb nga ko. Modou Lo téewoon couronne bi 7 ans, ñàkk ko nag moom, noo gisee defetam bi?
Ah, mais Modou champion la, def na li mu waroon def lépp ci làmb. Làmb du ak maas, dabante la.
Dabante la.
Mbëri dañuy jokkonte seen biir, kii daan kii, kii daan kii, loolu am ci làmb.
Loolu am ci làmb.
Mais Olof Ndiaye nee na ki la jiitu ci néeg lëndëm saa su nekk moo na naan toogal fi.
Noonu laan toogal fii. Am na benn waay bu génn dëkk Burkina Faso, nee na pare na pour teg 500 millions si table bi diggante Sa Thiès ak Franc, te mu dëkk Burkina, Iron bii bi. Loolu la nga si wax d'abord, 500 millions pour combat bu Sa Thiès Franc?
Waaw, Sa Thiès Franc bu amee, ñoom Sa Thiès dina ko waaj ak ay mbokkam. Loolu moom instant bi comme li ma la wax rek. Yaakaar naa géewu làmb kenn dootuma si gis ma jiitale ci mbër. Loolu moom yàgg naa di ko wax. Sa Thiès bu jëlee Franc, ñoom la. Saa mu ngi ay mu ngi ànd ak mbokkam di waaj ay combat. Jeex na.
Sa yoon nekkul si combat boobu daal nga bëgg wax.
Non, xam nga man du combat bu may liggéey naa ne nii laay liggéey. Mais instant li nekk ci sama carrière nii. Non, bàyyi naa indeeti mbër.
Bàyyi nga indeeti mbër.
Waxoon naa ko mu nekk ay caaxaan. Mais bii Sa Thiès bu amee combat dina ko waaj ak ay mbokkam. Loolu rek laa am lu may wax. Mais kenn dootuma gis mbër ma indeeti mbër si stade jiital ko.
Lu xew?
Dara xewul, li xew man naa xam, xam naa.
Xam nga.
Waaw.
Da nga amaat déception.
Non, xam naa, xam li xew, xam naa damay denc. Nekkul lu may wax si ay internet.
Dëgg la.
Am déet? Am naa droit wala amu droit?
Bu baax a baax.
Waaw.
C'est vrai. Ouzin, tey da nga sedd de.
Non, dinaa sedd, amul problème, man amul problème, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Am naa sama xam-xam, mën naa ko. Maa ngi liggéey every day, every time. La moo tax may daw bay daanu? Ni ma mel, ku ne xam na ko. Waaw, ku ne xam na ko ni ma mel. Toog toog du ma rëy, toog naan nii laa mel. Loolu bari wax la rek ak rëy laa mel.
Dëgg la.
Ñi may saraan ak ñi may topp xam nañ Ousseynou Diop mooy kan.
Mais mbër bu la seetsee jamono ji?
Waxaa dëgg olof. Li taxoon ma ne bàyyi naa, loolu laa gisaat. Nga ma gis ay trahi, ay wax yu dul dëgg. Ay fen, ay kilifa yoo xam ne ay fenkat lañ. Liñ ma wax du dëgg, dañuy duul. Te boo ma jëlaatee dinaa tudd turu kooku. Weer ko si internet bi, du wax dëgg. Lu mu wax ay fen la.
Dafa la trahir si combat
Dafa trahir kay, mais garaawul. Du wax dëgg.
Da ngeen ko xaati moon si.
Waaw, non, day fen, wax du wax katu dëgg. Ah, te loolu boo ma laajaatee dinaa tudd turam. Man amul ku ma ragal ku Yàlla bind.
Loolu bokk na si li la gën a metti tey jii nga ak ni nga toogee nii, gis naa loolu.
Yàlla xam na ne Sa Thiès bu amatee combat dina ko waaj ak ay mbokkam. Mais du man.
Kon ki la trahir si camp Sa Thiès la nekk.
si camp Sa Thiès la nekk, waaw.
Si combat bi ak Modou Lo.
Wow, nañ dem rek. Iba ba nga laaj ma la ne nañ jàll. Wax bari wax la rek. Laa maa ngi suñu kanam, ale boo gis am na retour.
Mais waa kër Sa Thiès nan la ñu
Oh non, Iba, nañ dem rek. Loolu nañ daal jàll ci leneen waay.
Ma jàll si leneen.
Waaw, ba lamb am na quoi.
Lamb am na.
Yàgg yàgg, ale boo gis am na retour.
Ah, d'accord. Ñu ngi jëm tamit si Sa Thiès, Eumeu Sène ak Ada Fass, dimanche la de.
Non, loolu waxoon naa si, ma si delluwaat di si wax. Loolu lu ma xes wax.
Jàll na. Dama dégg ne temps yi yaa ngi faj ay rab, da ngay dem ba si région yi, yaa ngi faj ay rab.
Damay génn dëkk àll yi, maa ngi fay faj ay nit di ñëw.
Temps yi jot la yombul, gisanteeg yow yombul, yaa ngi si àll bi, lan la?
Dama am ci dëkk séeréer yi, maa ngi fay dem di faj ay nit di ñëw. Maa ngi dem ci dëkk àll yi di faj ay nit di ñëw. Loolu Yàlla moo ko dogal. Waaw. Loolu suñu borom la, xam-xamam la, moo ma ko jox, du keneen.
Kon rab daal ay nga si lool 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 lool.
Loolu ma ciy fo nga am ay rab. Lamb, football, nawetaan dama ciy fo.
Gis naa léegi bi ngay dugg stade bi ñëpp topp la, lan la Ouzin, lan la?
Waaye gars yi ñoo ma bëgg rek, loolu du man. Ousseynou Diop Yàllaa def gars yi bëgg ko quoi. Du sama man, du sama dara. Waaw, nit da ngay xool nit ba mu neex la nga bëgg ko te Yàlla rek tax. Nit da ngay xool nit ba mu neex la nga bañ ko te Yàlla rek tax. Waaw, mais man saa su nekk dama yërëm samay noonu quoi. Loolu Yàllaa ko def, du man. Ku mu naqari kalaamel borom baal.
Dëgg la. Kon daal gars yi si làmb lañ la gën a xamee, te boo waxee trahir nañ tey, xam naa ñiy seetaan dañuy am lu leen naqari.
Waaw.
Lool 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 lool. Kooku ba fan nga nar a jëm ak moom?
Nga ni?
Ki la trahir.
Ale boo gis am na retour, waxuma la ko.
Waaw.
Ah. Ale.
Waaw.
Ale boo gis am na retour. Mele mele waruma quoi, saa su ne dama war a nekk si li ma nekk rek.
Waaw.
Am déet. Di liggéey.
Mais lii xalaatoo ko woon de si kooku.
Iba, ale boo gis am na retour, man foofu laay taxaw quoi.
Foofu ngay taxaw.
Mele mele ak waa ju bari bari wax la rek. Mais lamb saa su nekk muy suñu kanam.
Kon de kooku andil na problème Sa Thiès.
Xam nga kan la indi problème, mais man lu ma ci débat. Lamb ngi suñu kanam.
Waaw, man.
Xam nga xale gumba boo ko nee nañ sànni joxe xeer rek daa yor aw xeer.
Daa yor xeer.
Xam nga kon Olof Njaay nee na tekk loo gis wax la.
D'accord. La ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo?
Waaw.
Waaye du wax fan si man làmb moom ku ma ciy xaar naa diw mooy daan ak ki mooy daan, loolu moom arrêté naa ko quoi. Waaw, su ma génnatee xam nga lu may wax.
Waaw.
Sama cadre de liggéey.
Waaw.
Ñi saytaane jàpp rab jàpp leen, ñii di xëccoo ay kayit. Ñii di xëccoo terrain.
Waaw.
Ñii feebar. Maa ngi foofu quoi.
Yaa ngi foofu. Numéro bi lan la pour ñi la bëgg a jot?
77.
77.
619.
619.
93.
93.
71.
71.
Jàmm ci yow.
Jàmm ci yow. Merci mon frère, mu bàyyi ko mu jóg. Mu bàyyi ko mu jóg. Ndeysaan, kooku moom mooy Ouzin.
Waaw, di wax gars yi fan si bëggoon naa leen, namoon naa leen, gis ngeen tey fi laa def interview bi.
Waaw. Ndeysaan, gaa yaa ngi nii.
Gaa yaa ngi Entraînement.
nii football.
Gis nga lu mënta ñàkk.
Waaw.
Faw mu am. Nee naa gars yi man polyvalent la.
Waaw.
Dama man ci football. Man ci lépp, man ci làmb.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla moo
Sa gaa yaa ngoog, gaa yi ñu ngi la. Ah.
Sama gars yi ni jël Ah, gars yi ñu ngi si entraînement yi, gis nga leen.
Gaa yi ngi nii. Ah.
Jëlal gars yi.
Kan mooy sa mbër grand? Koy Ada Fass nga ne lan?
Ada Fass ak Eumeu Sène kuy daan?
Yow nga ne Ada Fass Eumeu Sène. Nga bëgg xam. Sa gars yi ñu ngi lay
Non, waaw, sama gars yi loolu wax naa ko, mi ngi si internet bi, nañ dem tàppe ji ko, dañ ko gis.
Ñu tàppe ko.
Waaw, loolu jàll na quoi, wax naa ci ay un mois ci ginnaaw.
Fii nii am na fi professionnel buy génn. Fii nii ñi nga gis ni booy yi. Ah.
Mais ay champion lañ, xam nga rek.
Ah.
Waaw, su ma jëloon seen tur dinaa ne leen diw ak nangam ak nangam.
Ah.
Waaw, mais xam nga ak loo ale boo gis am na retour.
Yaa Yow yàlla na nga signé Lens, kii Lille, kii Grenoble, ah kii Metz.
Yaa gis ngeen.
Yàlla na ngeen signé ci club européen yu mag yi. Merci. Amiin, amiin, merci sama gars yi. Donc Ouzin ngi nii, fu mu dem rek dafay bàyyi trace.
Jàmm ci yow.
Ah, jàmm si yow, kontaan si yow. Kooku mooy Ouzin, ñu bàyyi ko mu dem njàpp bi la gars yi gën a soxla si moom. Jërëjëf, ñu moo ngi noonu di njàpp. Ndeysaan, Ouzin ngoog di njàpp. Ndeysaan, Ouzin ngoog di njàpp. Nee na l'information, nee na camp Sa Thiès dañ ko trahir. Mu nekk information bu doy waar nag. Camp Sa Thiès bu ñu trahiré Ouzin, trahir nañu un très grand. Waaw, loolu moom lu xaw a doy waar la. Asalaamaaleykum mon frère, dañu gis xamee nga ma, man xam naa la de. Ah, xam naa la de, en tout cas xam naa la. Donc Ouzin Ngok, ciao.